Yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Am na gaal goo xamante ne dafa déparé woon Mbuur pour dem Espagne, waaye nee naa la gaal ga dafa daal di këppu. Tey nag dañu yeewu tey ci suba fii ci Somone, ci géeju Somone bi, làng ak dex bi rek, mu daal di am ay néew yoo xamante ne ñoo fa teew teer ba tey. Sappoor moo daal di ñëw jël si leen. Xale yi nag li leen di influencer ba ñuy bàyyi seen dëkk di daw di dem Europe laa xamul mooy lan, ndax nee naa la Europe bu njëkk ba ak Europe léegi bokkatul. Europe léegi dara neexatu fi. Bu neexoon tubaab yi duñ jóge seen dëkk ya ñëw fii di wut liggéey, waaye nee naa la duñ jóge seen dëkk ya ñëw fii di jënd suuf si di ko tabax ay kër. Gëm leen seen bopp te ngeen bañ a déglu ñi ngeen xamante ne ñoo leen di influencer, ndax yow da ngay jóge Europe di xoggale kuy mbagg te yoroo duuli mbaam, di influencer xale yi, di wane na da ngay yor te yoroo. Dee leen wax xale yi li nekk Europe. Europe neexatul, dafa metti. Dégg nga, xale yaa ngi mu leen di jaral ñuy jël gaal. Yow gaal goo xamante ne bu këppoo géej amul bànqaas, amoo fooy jàppandu, dangay dee. Ndegem ñi mun feey sax ñooy dugg ci ndox di dee, ndax nee naa la boo duggandoo weeg ñoo xamante ne nii mënuñu feey, dañuy jàppandu ci yow parce que dañuy perturber, dañuy jàppandu ci yow ba nga yow mi nga xamante ne yaa mun feey sax dangay diig. Nañu waxtaan ak xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër yi, ñu gëm seen bopp. Ku liggéey fii da ngay tekki. Bawol bawol yaa ngi nii dañuy jaay di jënd di jaay, di jëndantu di jaay ba am seeni magasin. Nit ñi nañu gëm seen bopp, nañ toog ci dëkk bi liggéey ba Yàlla tudd seen tukki, ndax nee naa la ku Yàlla tudd ne Europe nga war a añee ji, wala fa nga war a reere, wala fa nga war a ndekkee, fa danga fay dem far la force. Kon nit ñi nañu bàyyi di yàkkamti seen wërsëg. Yàkkamti sa wërsëg nag mooy dee di la xeeñ rek nga daal di dem jëli ko. Kon nañu moytu gaal yi nga xamante ne ñu ngi koy jël, wax dëgg fa Yàlla, di dem Europe. Man de, man wax dëgg fa Yàlla, gisuma lu ma jaral may jël gaal naan damay dem Europe gee nga xamante ne man tubaab yi dañuy ñëw fii di ma ñee, di ma xool, di ma ñee. Yéen lan ngeen di wuti Europe? Yaa xëcc bu laa naa Europe neexoon na avant, mais léegi Europe neexatul, Europe amatul, bëreetul xaalis. Nit ñi ndegem waa Europe yaa nga nekk fii di xiiroo ka ŋaayoo. Europe bu njëkk da nga daan gis ku nekk Europe du taral taa live di def live. Xam nga lu ñu doon tal? Toog di liggéey, tarabaxaa, working work, time is money. Léegi waa Europe yi amatuñu sax liggéey. La majeure partie des gens ci live yi la ñuy nekk di bëgg a rey nit ñeeg wax ju bëri. Nga xam ne Europe neexatul, Europe amatul liggéey. Gëm leen seen bopp, seen dëkk bi neex na. Am ngeen naaj, am ngeen tàngaay, am ngeen sedd te du ngeen taw tous les jours. Gëm leen seen bopp, ku gëm sa bopp am. Takk leen seen digg, gëm seen bopp, liggéey ci seen dëkk bi moo gën ngeen di takku di dem Europe di dee. Xoola, dañoo dee wa dee ba léegi boo déggee dee sax, dee dootu la safati, ndax fi mu nekk nii neew yaa ngi teeree fu ne, ndax gaal ga doon dem Mbuur fi mu nekk nii saa yoo yeewoo dégg ne géeju Somone ga neew teer na fa. Loolu lan moo ko jar tamit? Parents yi am ngeen ci part de responsabilité. Bàyyi leen seen doom yi ngeen di teg fitna, di leen teg coono ak laaj gu bëri. Nit danga koy bàyyi mu dund ak sagoom, nga di ko conseiller naan ko liggéeyal fii, dërëm na la doy. Waaye boo jugee di teg sa doom loo xamante ne nii antanu ko, mu gis la nga dugg nattoo nat nga dugg fa, xew bu ñëw nga bëgg di ko laaj, te la muy liggéey ci Sénégal mottalewu ko, mooy waral xale yi ñu leen di influencer ñuy dem ci gaal yi, mu jaral leen ñu ciy dee. Seen njaboot gaa ngi dee. Yàq ci wulaanaa bu subaa kan mooy yor réew mi? Ñi dee ci gaal yi bëri na de. Kan moo war a yor réew mi suba? Ñiy dee ci gaal yi bëri na, temps yi accident yi bëri na, kenn xamul ban malaaka moo fi wàcc. En tout cas daal maa ngi ñaan Sénégal am jàmm, ñëpp am jàmm, ñu toog liggéey ci dëkk bi. Accident yi bëri na te nit ñi nañu yéene wante jàmm, nit ñi nañuy bëggante. Crise de jalousie, ça ne sert à rien du tout. Ki ngay jëlal en yorul sa wërsëg te yoroo wërsëgam. Wërsëg fa Yàlla lay jóge. Boo teelee xëy nekk ci sa yoon, dara du tee nga jot ci sa wërsëg. Waaye boo buggee toog fa nga toog doo liggéey, dégg nga, crise de jalousie di la bëgg a rey. Woyu Viviane bi na servi ñëpp leçon, woyalul ko kenn. Bu kenn génn ne woyu Viviane bi ma Sàmba la koy woyal wala ma paate. Gis naa ku nekk ngi gën di challenge, ma gis ñuy affiché ay nit naan kii la woyal woy beeg kaa la woyal woy bi. Woyalul kenn woy bi, woy bi da ko woy pour ñëpp déglu ko, ñëpp jëriñu ci. Bàyyi leen nit génnee sonwam ngeen di taf nit naan kii la ko woyal ak kaa la ko woyal.
Ku xam Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan xam na ba muy woy ba tey ay thème rek lay woy, thème yu am solo rek lay woy. Moo fi woy non non du ma nangu nga may teg stress. Wax na dëgg, bu la kenn teg stress, happy, enjoyal, bégeel sa life. Wayam bii mu génneeti nit ñaa ngi koy challenge, ñii di taf ay nit, bàyyi leen nit ñi ngeen di taf. Man de bu ma kenn kole kenn ci samay wax, bu ma kenn kole kenn, ndax cybercriminalité ga moom bugguma fa demaat. Bu ma kenn kole ak kenn, maa ngi def samay challenge, def samay ambiance yu am jom. Waxuma kenn woy bee ko laaj, waxuma kenn woy bee ko laaj. Bu kenn dagg samay wax nag di ma ko koleel ak kenn. Cybercriminalité ga escalier ya metti na, te man gor laa. La ma Moussa Diallo wax ak nit ku baax kooku madame moomu lañ ma wax, man dégg naa ko. Waxuma kenn lu ñaaw, defuma kenn lu ñaaw. Woyu Viviane bi nag kenn mënut a tee nag ñu challenge ko, ndax Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan lu mu génnee day neex, lu mu génnee it la. Waaye nee naa la lu mu génnee rek boo ca xoolee rek di nga ca jàngee lu bëri, ba boo nekkoon ci yoon bu bon sax da ngay teggi sa tànk, xam ne lu bon amul njëriñ. Yéene wante leen jàmm te ngeen bëggante, bëggante leen, yéene wante jàmm. Bu nit génnee te son, bàyyi leen di taf nit ñi, di taf nit ñi naan kii lay waxal, kaa lay waxal. Waxu dak Paate, waxu dak Samba, ñëpp lay waxal, généraliste, yéen ñëpp lay waxal, yéen ñëpp. Ku nekk mun ngaa gis ci sa bopp woy bi, ku ci nekk rek mën ngaa gis ci sa bopp woy bi. Man nag cyber ga moom yaakaar naa ne ba ilaa yow mi diini dootuma fa delluwaat, ndax je pèse bien mes mots. Lu may wax dama koy xam, tuddatuma turu kenn, tuddatuma turu kenn, waaye kenn mënuma tee nag ma bëgg ki ma bëgg a bëgg, muy Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, yaayu Philippe ak Zeyna, jigéenu Pape Cheikh Diallo. Waaye nee naa la kenn mënta tee ma bëgg kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sa King Zawf, gaynde gi, kenn mënuma tee ma bëgg ko. Leneen la ca des nag, je m'en bats les couilles. En tout cas daal ñiy dee ci géej gi bëri na. Sénégal neex na, xoola naaj bi nii, taw naa taw a taw ci suba, dafa taw a taw a taw, ndox mu bëri la taw ba mu paree. Ana sunu dëkk bi, naaj génn na ràññ. Lii ñun rek a ko am. Man li ngeen di daw bay daanu laa xamul lan moo am Europe lu amul fii. Fii di nga happy, di nga enjoy, boo liggéeyee am, boo liggéeyee teye ci xaalis, boo liggéeyul doo teye ci xaalis bi. Liggéey leen teye ci xaalis bi, toog ci seen dëkk bi. Am ngeen naaj, am ngeen tàngaay, te yéen sax seen taw bëriwul. Bu tawee ba pare, après la pluie c'est du beau temps. Xoolama temps bi mu génnee nii léegi ñii nekk ndeysaan. Te ndeke nag gis nga nag, nit ku ñu ne doo dara nga mer, nit ku ñu ne doo dara nga mer, waaye jàppal ne doo dara. Man de tey néew yi bi ma leen gisee laa ne àddina ku yóbbu def ndànk te xam ne nit du dara. Ay mbuusu toile la ñu jënd, xoola def leen ci, ndax dañ doon waaj a yàqu. Loolu lan moo ko fi jar? Jàmmoo dafa neex, jàmmoo leen, yéene wante leen jàmm, seen xol yi nay set. Ku ne yéeneel sa moroom jàmm, ngeen di kaf di ree. Àddina amul solo, àddina bi jeex na ba pare, àddina bi jeex na ba pare, nit ñi dañoo dee ba pare di dox. Ela kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, maa ngi masawu yaa Awa Rasul, di ko wax mais condoléances, sigil ndi gaale, ndax neen dégg naa papaam moo gaañu. Ba yaawa nag nañ ko yërëm nag, jirim la léegi, wax dëgg fa Yàlla. Yaa Awa Rasul, sëyam bi yal na fa seey, am ci njaboot gu barke. En tout cas yaa Awa Rasul, ñu ngi lay ñaanal nga am xolu muñ, ndax ñàkk yaay dafa metti, nga tegaat ci sa papa, loolu dafa dara gënu koo metti. Sénégal nañu bëggante, nañu yenante jàmm, jiitu rek a fi am, ñëpp ay dee. Yaa Awa Rasul, ñu ngi lay massaw, maa ngi lay massaw man bu baax a baax a baax, di la wax mes condoléances, amal xol bu dëgër. Sa jëkkër na la na léegi yaa sa jëkkër mooy sa papa, mooy sa yaay, mooy sa wéeru waay, mooy sa ngànnaay. Sa sëy bi jàpp ko fukki loxo ak juróom, ndax am na ñu ne nag doo fa yàgg. Sa sëy bi am na ñoo xam ne dañoo génn ne doo fa yàgg. Na nga fa sëy ba sëy fa, bu la fa dara metti, bu la dara jaral tamit nga di ca jóge. Sa papa ji dem ku baax la ndeysaan, te yow it ku baax nga, wax dëgg fa Yàlla, wax ju rafet nga wax ci sa papa. Maa ngi seetaan benn interview boo doon def. Waaye yéen ñiy titre ñu dee ñi, bu ngeen di titre ti dee leen ko titre mu leer. Man de ba ma xoolee titre bi ma gis yaa Awa Rasul ba pare def dese, ma ne waa yaa Awa Rasul dafa dee wala? Auzu billahi mina sheytaani rajim, yal na gudd fan. Ma ne waa lii lan la nii? Bu ngeen di titre ti dee leen xam li ngeen di titre. Man titre bi ba ma ko gisee dama tiit, mu mel ni yaa Awa Rasul la dee, te yaa Awa Rasul yal na gudd fan, yal na dund 100 ans wi 100 ans. Bu ngeen di titre ti ku faatu, na ngeen xam ni ngeen koy titre. Waaye ñëw naan yaa Awa Rasul mel ni ah Sénégal nag, Sénégal yéen xam naa fitu ni da ngeen koy yóbbu de, waaye ku ngeen yóbbooti fitam rek yàlla na ñëw.
Yàlla baax na. Ah, Sénégal metti na daal. En tout cas Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar mu ngay pare lu rëy ak kan xale boobu nga xam ne moom ay woyu dee rek lay woy moom it. Ah, Maas Baye Maas, Baye Maas nag dafa mën a woy, am talent ndeysaan. Gis naa ko studio moo ko waali, ñu ngay pare lu rëy lu neex. Xam nga temps yi jàmm la paix la ñëpp woote nii, dafa baax ci dëkk bi. Jàmm la paix, woote leen jàmm. Ñi xuloo woon nañu juboo, ñi juboo nañuy gën di juboo. Yéen borom xol yu bon yu ñuul yi, yéen ñi ngeen xamante ne da ngeen di jël nit rek enal ko ne du ngeen jubóog moom, juboo leen, àddina amul solo. Ah, juboo leen, déegi dafa gaaw. Ñi xuloog Viviane nañu jubóog moom, ñi xuloog Titi nañ jubóog moom, ñi xuloog Pape Cheikh Diallo. Àddina amul solo, àddina amul solo, te lu rafet rek a rafet. Ah, Sénégal dafa neex, jàmm rek moo fi xëj. Fi mu nekk nii waa Europe ya ñun dañuy xool di ñu ñee. Man xale yi li leen di influencer ñuy dem Europe, man laa xamul man pour lan. Gis nga Europe dañuy ñëw Sénégal, yow di la ñee, yow fekkale ci sa liggéey, xoola di la ñee, nga am choix de vivre, ngay happy di enjoy, ñu lay ñee. Yéen ñi jóge Europe nag, yéen ngeen di ñee ñi nga xamante ne ñoo jóge Europe ba mu jaral leen ngeen di dem ci gaal yi. Pour lan? Europe lan moo fa am? Lan moo amati Europe lu amut Sénégal gi? Tubaab yi bu ñuy ñibbi dañ bu ñu ñëwee bu ñuy ñëw Sénégal dañuy kontaan di ree, bu ñuy ñibbi dañuy jooy bay xëxët. Ma ne yaa xay tim laa naa lu ngeen di jooy nag di ngeen ñibbi. Mais tub ñu ñee man xale yi li leen di influencer ñuy dem Europe, man laa xamul man pour lan. Gis nga Europe dañuy ñëw Sénégal, yow di la ñee, yow fekkale ci sa liggéey, xoola di la ñee, nga am choix de vivre, ngay happy di enjoy, ñu lay ñee. Yéen ñi jóge Europe nag, yéen ngeen di ñee ñi nga xamante ne ñoo jóge Europe ba mu jaral leen ngeen di dem ci gaal yi. Pour lan? Europe lan moo fa am? Lan moo amati Europe lu amut Sénégal gi? Tubaab yi bu ñuy ñibbi dañ bu ñu ñëwee bu ñuy ñëw Sénégal dañuy kontaan di ree, bu ñuy ñibbi dañuy jooy bay xëxët. Ma ne yaa xay tim laa naa lu ngeen di jooy nag di ngeen ñibbi. Mais tubaab yi dañuy jooy a jooy bu ñuy ñibbi, seen dernier jour yi dañu koy jooy ba man dama naan non, man sénégalais yi lu tax gëmuñu seen bopp, toog ci seen réew mi liggéey. Tubaab yi bu ñuy ñëw dañuy kontaan ak kontaan, am choix de vie, waaye bu jour bu ñu waree diri seen valise yi ñibbi dañuy jooy ba nga yërëm leen, nga xam ne seen dëkk bi neex na nag. Ah, tay nag kuy lekk jën na nga moytu. Wuu, man de jën moom semaine bii waa ma ne ko lii ma gis nii moom semaine bii noo jën moom dinaa ko bàyyi ba si kanam. Wax dëgg fay Yàlla, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci faatu, Yàlla yërëm leen, fa ñu jëm gënal leen fi ñu juge. Ndax wax dëgg fay Yàlla, deewu ndox dafa metti, deewu ndox, deewu lakk, ah, deewu courant, loolu moo gën a metti ci àddina. Nee naa la Pama Dieng, Momo Dieng dem na jaale ji waa kër Aziz Dabala yi. Encore nag yéen a ngi bindaat nag di bindaat naan Waly dafa jëndal kër yaayu Aziz Dabala. Man daal Sénégal li ñu mën, lu tax ñu mën a inventé laa xamul man. Yéen a ngi bindaat naan Waly dafa jëndal kër yaayu Aziz Dabala. Waaw, bu ko jëndalee kër, Yàlla na ko jëndal kër, alhamdulilah. Waaye li ngeen di bind te du dëgg tamit. Fii ngeen fi génnoon ne Aziz Aly Ndiaye da ko jëndal kër te jëndalu ko kër. Kii Momo Dieng yëkkati na fa kàddu yu rafet. Ku xam Momo Dieng nag xam ko ak Aziz, ndax nee naa la Aziz dafa mel ni sax moom la mujjee feccal avant Demba Guissé, ndax Momo mu ngi ko doon wax. Momo Dieng moomu moo fi woy saf na ba noppi kenn du sàppali, saf na ba noppi kenn du sàppali, moo ko woy. Dem na jaale ji nawle artiste am boobu muy Aziz Dabala, wax fa ay kàddu yu rafet. Wax dëgg fa Yàlla, Aziz xejoon na ci réew mi, Aziz xejoon na fi de. Aziz il a du talent, il est pertinent. Ba pare xoola Aziz sangi mën a fecca, mën a fecc. Non, ay pas de danse yu mel noonu moom gisuma ku ko fiy fecc à part Aziz Dabala. Fat Sarr gisuma ku ko fiy fecc. Fat Sarr moom elle danse bien aussi. Gis naa DJ Yves invité woon ko guddi guddi gi. Ah, Fat Sarr nekk moom tamit xale bu xam fi mu jëm. Fat Sarr nañ ko jàppale, xale bu xam fi mu jëm la, ndax nee naa la seetaan naa ko muy wax ci guddi gi kàddu yu am solo. Sa yaay ju baax jooju nag na nga teg tànkam fi mu ko teg. Xale yi léegi amatuñu jom de. Xale yi léegi dañuy boroj boroj yi topp góor ñi di xuutar xuutari, góor ñi tëdde leen a tëdde ba ñu ràpp. Yow nag Fat Sarr, sa kàddu yi déglu naa ko, na nga am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité, ndax sa yaay ku baax la. Wax nga ci sa yaay lu rafet, nee nga sa yaay dafa jëndal sa maam kër, yéen ñëpp ngeen dëkk ca. Jom jooju mu am nag suuxat na la ci, bu ko yàq, bul yàq sa liggéeyu yaay sa kër baay, nang ko am. Xale bu am jom nga. Man duma la gis fenn foo xamante ne invité wuñu la fa, te fu ñu la munti invité say pas de danse yu set wecc nga yor.
Xam naa nag ci Pa Moussa nga jàngee fecce, waaye en tout cas daal sa fecc moom, ah man de bu ma yoroon orchestre moom dama lay jël nga di ma feccal. Bu ma bés bu ma defee son nag, son bi ma DJ Yves war a fayal, bu ma ko defee yow laay woo nga feccal ma ko. Wax dëgg fa Yàlla, sa fecc set na, rafet na, te am nga fulla ci li ngay liggéey. Gis nga Sénégal gii, boo fi nekkee amoo fulla, dañuy dëggaate sa kaw di la pamti pamte ba nga kii. Amal fulla ak fayda ak personnalité, liggéey. Fu ñu la woo demal, fu ñu la woowul bul dem, te fu ñu la woo nañ la fay lu ko jar nga dem. Boo feccee ba pare, bu fa nekk di taxawaalu. Man nu ma bañee woykat ak fecckat woy ba pare tambaambaalu ci biir nit ñi di woyaa nag di def yëfu dof. Gis nga nit boo defee li ngay def ci fulla ba pare, gàddul sab saak dem ñibbi. Bu fa late, bu fa latte, bu fay wër di sàmbay mbayaan. Am na artistes yu ñàkk xorom yoo xamante ne bu ñu feccee ba pare wala ñu woy ba pare, au lieu ñu dem ñibbi, fa la ñuy nekk di kalang-kalang yi taxawaalu. Dégg nga, ñu leen di doxaan ak yu nekk, ñu leen koy def ay di ak di leen irek, di leen yóbbu seen kër ya, di leen tëddee. Artiste da ngay am fulla. Mel leen ni Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan ak Mariasine may sa biige Mariasine Mar. Lépp looy jàng ci àddina, lépp looy def te àndud ak fulla, xam nga Dakar boo ko tegee fii di jaay, ku ñëw ne mañam kenn du jën, mañam a koy jeexal. Nit noonu la mel. Boo ci lépp loo munti nekk te amoo fulla, fu ne nga taxawaalu fa. Man da ngeen maa gis may taxawaalu? Man dewuma fenn. Man yenn saay nit invité ma sax du ma gis na man aw ma jot, aw ma jot. Nit ñi dañoo gaaw a yabaate, nit ñi dañoo gaaw a yéeg ci kaw nit di duggi. Mel leen ni Waly Seck ak Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Fat Sarr, yow fi nga teg sa tànk baax na, bu ko teggi. Yal na la Yàlla lafal cat, defal la jàmm ak salaam, may la gudd fan gu ànd ak wér. Te yéen ñiy dem ci gaal yi, encore une fois, ngir Yàlla li lay war a sool, gëm leen seen bopp, ngeen liggéey, toog leen ci seen dëkk bi liggéey. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw la ci kaw nit di duggi. Mel leen ni Waly Seck ak Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Fat Sarr, yow fi nga teg sa tànk baax na, bu ko teggi. Yal na la Yàlla lafal cat, defal la jàmm ak salaam, may la gudd fan gu ànd ak wér. Te yéen ñiy dem ci gaal yi, encore une fois, ngir Yàlla li lay war a sool, gëm leen seen bopp, ngeen liggéey, toog leen ci seen dëkk bi liggéey. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil añ si. Am nañu ay gàmbaas yu saf, crevette, calamar, coof, dorade, poulet frite, poulet yassa, brochette de lot, langouste, Cameroun, cigale. Chez Adams Le Soleil, ca dexu Maam Sangala nekk fii ci Somone. Restaurant baa nga tudd Le Soleil, ngeen daal di ñëw xoola. Am nañu soleil, am nañ naaj. Après la pluie c'est du beau temps rek. Ngeen ñëw jàkkaarloog brise bi, peex mi di leen dugg rek, ngeen am wér gu yaram bu nee naa restaurant bi ku fi lekk rek sa wér gu yaram day daal di yokku. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah yow Maam Jaara Silla moo mu nekk États-Unis, nga ne sa papa xamoo ko noonu daal, maanaam parce que amu leen affinité. Waaye loolu mënoon nga kaa ñàkk a wax nag. Jaara, waajur du moroom de, waajur xeer la, yow nen nga. Jaara nag, bul nekk États-Unis ba air ba jay la, anglais ya jay la, ni ngay làkkee anglais dafa neex, ñu jay laa jaye jaye jay ba nga juuyoog say waajur. Sa waajur nu mu munti mel, waajur la. Waajur nu mu munti mel, danga koo war a fonk. Jaara, ànduma ak yow ci foofu. Xam nga man dama laa bëgg, ndax ba waa Sénégal génnee di wax ci yow, damaa génn jëlal la part, waaye ànduma ak yow foofu de. Man bëgguma ngay génn di wax ci sa parents yi, dugg na fii, génn na fii de. Yow sa parents yi ak yow sax ñun concerné wuñu. Xam nga ñun lu ñu concerné ci yow, li ngay liggéey, sa woy yi, sa amélioration gi, looloo ñu concerné ci yow. Dégg nga, bul génnaat di wax. Hello guys, nee naa la ñi nga xamante ne ñoo teer tey fii nii ci gaal bi doon dem Espagne te départ Mbour, ñi nga xamante ne gaal bi nga xamante ne moo suux, dama ci am kenn koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo doon jëli néew bi bis bi nga xamante ne sappoor ñëw na ak police. Ndax nee naa la néew kenn du teer rek nga di ko yëkkati noonu, fokk nga woo sappoor ak police. Waaye bi nga xamante ne ñëw nañ, ki nga xamante ne moo fa teewoon ne moom nag nee na buggul feeñ, man dama bëgg rek mu daal di ciy wax quelques kàddu. Issa, lan ngay wax ci ñi nga xamante ne ñu ngi dem Espagne ba mu jaral leen ñuy dee te géej amul bànqaas? Lan nga ciy wax?
Ah mais xanaa ñoom ñoo góorgóorlu rek, xam ne Sénégal lépp ngi fi, góor gu ne nga jéem a liggéey rek. Fu waay nekk, boo amee jom rek, sooba Yàlla, Yàlla dina la dimbali quoi.
Billaay dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mais géej gi moom du yoon. Te ñun ñi nga xam ñooy ay lébu dëkk si tefes gi, man gisaguma lébu bu ma tàggu ne day dem clandestin.
Dëgg la.
Jaru ko, jaru ko.
Waaw, ñi nga xam ne nag xamuñu géej, ñoom ñooy jóge fee rek ñëw dugg si géej.
Waaw, ndeysaan. Dajale seen xaalis.
Lii ku ko fekk da nga xam ne lu metti la.
Mais yow bi nga gisee néew bi nga tiim ko nii, Issa, lan nga yëg ci sa bopp? Lan nga yëg?
Waaw, yaayam ak baayam laa njëkk a xalaat.
Waaw, ndeysaan.
Nan ne koy dundee.
Ndeysaan.
Ndax xamoo ñàkkul ñoom seen doom biñ ko juree namoon nañ leneen lu dul lii.
Daw na yaram. Lu dul lii, ndeysaan.
Waaw, mais lii tamit yenn yi du nattu suñ borom, yenn yi nattu doomu aadama.
Doomu aadama, waaw.
Waaw.
Yàkkamti sa wërsëg.
Te am na ñoo xamante ni tey seeni koor kenn du leen gis.
Kenn du leen gis.
Parce que woon seen famille xam ne fu ñu dem.
Ndeysaan. Te koor bi mi ngi doon commencé di yàqu.
Waaw, biteer yàqu na, yeneen ñaari moom xam naa yàquwuñu.
Ndeysaan.
Mais yi yàqu yëpp mooy yi nga xam ne ñoo xamante ni maam ñoo njëkk a faatu.
En tout cas amoon naa yéene ma won leen ki nga jëmm ji nga xamante ne mooy wax, ndax moom wax dëgg fa Yàlla fekkee na ko te bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a gis koor bi, ñu daal di woo ñi nga xamante ne ñoo leen jël si. Somone nag mu am ay nit ñu dynamique ñoo xamante ne ñoo fi nekk, ndax bañ leen woowee rek sappoor ak kii rek dañoo daal di taal seen kii rek daal di ñëw. Moo tax kon ñooñu nag war nañ leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne seen liggéey xarañ na te wax dëgg fa Yàlla seen liggéey baax na tamit. Issa, maa ngi lay gërëm di la sant di la jaajëfal. Jaajëf, jaajëf, waaw.